Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax a baax ci ndam bi nga xam ne defal nañu ko, muy la sortie de Ousmane Tounkara. Mu nekk loo xam ne c'est une victoire, parce que tamit dafa am yoo xamante ni Yàlla du ko seetaan quoi. Nit dafay engagé wu bëgg réewam ba réew mi jaral ko lu nekk, ba léeg-léeg sax ay waxam mën na cee juum, parce que l'erreur elle est humaine. Mais loolu lu koy waral mooy bëgg gi mu bëgg réewam, patriote gi mu doon, engagement bi mu engagé pour changement am, pour véritable rupture am. Loolu daf koy jaral dooleem, alalam, énergie am, temps am yépp da koy def ci combat bi pour ñu am réussite. Parce que li ko waral mooy dafa am benn président bu nekk Sénégal, ñu koy wax Macky Sall, mu ànd ak benn bandam boo xamante nii mën nañ leen a tuddee sax association de malfaiteurs, coloniser sénégalais yi, di leen terroriser, xañ leen jàmm, di sàcc seen alal, di leen jaay doole, di jàpp nit ñi di tëj ci kaso yi. Loolu képp koo xam ne patriote nga rek, loolu daf laa war a métti. Bokk na ci nag li nga xamante ni dafa métti Ousmane Tounkara, mu nekk nag koo xamante ni patriote dëgg la, engagé wu, nekk États-Unis di xeex, bokk ci combat bi, di wax, di conscientiser, di sensibiliser sénégalais yi pour ñu yeewu. Nit nag ci ay waxam mën na cee def erreur. Kenn ku nekk li nga nekk rek mën nga cee def erreur. Mécanicien bi léeg-léeg day defar oto mu baax, waaye léeg-léeg moom mooy yàq oto bi. Keneen ak keneen ci métier am léeg-léeg moom mooy yàq. Tailleur bi defar ñaw mu rafet bu bëgg a dee, ñaw ko mu jekk bu bëgg a dee, léeg-léeg mu dagg ñaw bi rate ko, léeg-léeg mu ñaw ñaw bi, ñaw bi du baax. Ci loo mënti nekk ci àdduna, l'erreur elle est humaine, juum mënta ñàkk. Waaye gis nga, boo jiitee réew da ngay yërëm ñi nga xam ne ñoom nga jiite, jël sa ay doomu réew daf leen comme sa doom, xam nga. Waaye sa ay doomi réew, sa ay propre doomi réew nekk ci biti di ñafe, di dimbale seen njaboot, di dimbale ñeneen ñoo xam ne ay jàmbur lañ yu nekk Sénégal, nekk seen ay compatriotes, di sonn, di am problème mu ordonnance, ah, di am problème mu fay kër, di am problème mu fay facture. Kooku day jël xaalisam di leen dimbale, di sonn ci ñoom. Te mënoon na ko ci bañ a fekk, mënoon na nekk États-Unis sax di liggéey ak ñeneen ak ñeneen, jàpp njàmburam, di gagner vie am, ne sama yoon ne nekkul ci Sénégal. Mais bëgg gi mu bëgg réew mi moo tax mu engagé wu. Léegi nag yow kooku, au lieu que nga encouragé ko, même bu juumee sax, mais nga comprendre rek, amul problème. Mais nga koy jiiñ lu toll ni terroriste pour bëgg ñu rapatrier ko Sénégal, pour nga jàpp ko, toroxal ko, ginnaaw bu ñu ko defee Assane Diouf. Mais qu'est-ce que ça sert? Est-ce que président boo xamante ni président bu am jot dëgg la, war a concentré wu ci priorité yi, war na mën di bàyyi xel ci ay nit ñu nekk ci ay réseaux sociaux di wax loo xam ne moom arrangé wu ko, te kooku di ko tëkku naan ko dinaa la rey, yàgg Antoine Diome ak keneen ak keneen? Mais kooku mënul loolu, parce que yow yaay président de la République, yaa ngi yore garde présidentielle, gendarmerie, police, te ñi élite bi, corps d'élite bi gën a am doole ci ñaari corps yooyu noonu, ñoom ñoo lay garder, muy BIP, brigade d'intervention polyvalente, ak GIGN, groupement d'intervention de la gendarmerie nationale. Ah, ñooñu di la garder, nga am sécurité boo xamante ni kenn amu ko. Ki toog di la tëkk moom ca États-Unis, moom buy dox moom kenn mooy ànd, amul kenn ku koy garder. Yow loolu naqari la ba nga ne di nga ko jiiñ terroriste, te moom du terroriste, pour yóbbu ko Sénégal, pour mën ko tëj ci kaso bi, pour humilier ko, pour toroxal ko, parce que àndul ak yow. Parce que ki nga jàpp na sa ennemi la, muy Ousmane Sonko, kooku la àndal. Mais loolu ñaaw na. Macky Sall, delloo suwaatal sa xel, parce que lii gàcce la sax li la dal nii. En tant que état du Sénégal, nekk état bu ñu war a respecté, dem ba États-Unis di fa fen, justice américaine bi xam ne état bu Sénégal day sos. Mais état dafa war a sérieux, mais di wax loo xam ne du dëgg, loolu gàcce la. État bu porter plainte ci beneen dëkk boo xamante ni kooku nawle état am la, donte moo ko ëpp doole, ah, mais war nañ ko mën a respecter. Sénégal dëkk bu ñu war a respecter la. Sénégal fi ñu ko classé ci Nations Unies mooy ci dëkk yu am doole yee, ndax tur bi mu am, ndax ay homme de valeur yu mu yàgg am. Tey jii Macky Sall ñëw gàccal ñu ci kanamu àdduna bi yépp. Justice américaine fen loo ko moom ñu mu àndal, na leen Ousmane Tounkara du terroriste. Lii ñaaw na. Innama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Macky Sall, boo jiitee ay njaboot, kenn bu ci juumee dangay xam ne yow yaa njaboote ñépp.
Mais mënoo jiite Sénégalais yi, jël Sénégal nga xaaj ko, ñi ànd ak yow lu ñu def dara du leen ci fekk, ku àndut ak yow ngay acharné wu ci kawam ne di nga ko toroxal. Lan nga am ci di toroxal ay doomi aadama? Te Macky Sall si sa 9 ans yëpp lépp ay toroxal doomi aadama, acharnement, ah, jàpp nit ñi tëj ci kaso yi, ah, ñii nga jàpp leen di leen dàq. Est-ce que loolu yow dafa ça te fait plaisir wala lan la? Lan moo ko fi jar? Est-ce que àdduna jar na loolu? Yow yaa jiite Sénégal kañ, yow da nga war a am yërmande ci Sénégalais yi, yërëm Sénégalais yi. Waaye li la dal ci Ousmane Tounkara nii, yàgg ñi nga àndal war na leen servir de leçon. Ngeen bàyyi deru Sénégal bi ngeen di yàq. Justice États-Unis ak justice bu Sénégal du benn. Foofu juge dañoo moom seen bopp, am indépendance, kenn mënu leen a teg pression ba ñu àtte lu nekkul yoon. Foofu duñ tëj nit mukk te deful dara, xanaa mu nekk erreur, te après dañ koy réparer. Bu nekkee erreur kooku dinañ ko dédommager, xam ne dañoo juum, parce que juum tamit mënul ñàkk. Wax naa ko sànq, nee naa ne kenn ku nekk li ngay liggéey dañ ciy juum, dañ ciy def erreur. Am na juge yoo xam ne mën nañoo juum tëj nit ci erreur, parce que enquête bi moo dul baax, parce que ay nit rek lañ. Yàlla rek moo mën a àtte, kooku moo yelloo àtte. Mais nit lépp lu muy def mën na cee juum. Waaye nag tayeef bi am Sénégal di acharné wu ci kaw ay nit, jàppee leen ay ennemis parce que ànduñoo ak yow gis-gis ci wàllu politique, nga leen di jàpp di ut sa ay juge ñuy tëj nit ñi gratuitement, arbitrairement, te teguñ ko fenn. Loolu amul Amérique, amul Europe. Te mënoo leen a teg pression benn juge bu gën a tuuti ci États-Unis ba mu defal leen lu ngeen bëgg, parce que loolu gàcce la ci États-Unis. Xalaatuñ ko sax. Loolu ay Afrique yi la am, mais Amérique amu fa. Delloowaatal sa xel, nga jéem a bëggante ak sénégalais yi. Li nga xamante ni moo la fi dese muy 3 ans yi, nga jéem ko réparer, jéem a justifié wu tuuti, jéem a repentir wu tuuti. Soxor amut njëriñ. Jiite ay nit di leen soxoree, ah, di leen toroxal, amul benn njëriñ, amul benn sens. Di jéem a tamit di attaquer sa peuple, naan da ngay jéem a xeex ak ñoom, jël Ousmane Sonko def ko ennemi, ba ku ànd ak Ousmane Sonko sax yow da nga koy boole ci sa ennemi yi. Sénégal ñun ñëpp ko bokk, nañu bëggante, soppante, duñ ay ennemi. Mën nañoo am ay divergence ci wàllu nu ñuy gisee ci wàllu politique ak leneen ak leneen, mais loolu yoon la. Àdduna bi mu sosoo ba léegi noonu la demee, ay contradiction dafay am. Ah, àdduna bi mu sosoo ba léegi ay divergence dafay am. Kenn ku nekk am nga droit ne man lii laa gëm, kenn ku nekk am nga droit ne fii laa féete. Yàlla mi ñuy sàkk sax am na ñoo xamante nii nee nañ amut yonent yu mu yónni, yonent bu mu mas a yónni dinañ ko sànni xeer, dinañ ko jéem a toroxal, ñii ñu rey leen, ah, ndax lu ñu oote rek. Kon dangaa war a def ci sa bopp bi ne ñëpp mënuñoo d'accord ak yow, ñëpp mënuñoo ànd ak yow. Yaa ngi fi toog nag di cautionner ay transhumance, ah, chaque jour nga dem jéem a uti ku jéem a ñëw ci yow. Problème mu ku ñàkk ànd ak yow nga am, te loolu mënta ñàkk ci àdduna. Macky Sall, delloo siwaatal sa xel. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax ci ndam bi nga xamante ni may nañu ko ñun ñëpp, parce que dëgg lañ doon xeex. Wa qul jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Dëgg moom bu ñëwee, bu fa fekkee ay fen rek daf ko fay jëlee. Kon Yàlla na dëgg yàgg, que le combat continue. Jaa ngeen jëf.